Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jël si ngeen ci émission bu mag bi la nga xam ni Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee, muy solution. Solution nag, ci biir émission bi da ngeen ci amaale li nga xam ne mooy boutique solution, ndax foo déggee te Alaaji Sandiogou Mbengue ak Soay bu xamal ni am na lu am solo lu nekk seen wet, mooy solution. Naka la ñuy def ba Sénégalais am solution ci wàllum paj, rawatina plante gi nga xam ni kenn bokk kook ñun, ñun ñoo ko moom. Et pourtant sénégalais yi des fois ñu complexe sax bay fajoo leneen, te li ñuy fajoo ci garab yi la ñu jël defar ko di leen ko jaayaat. Ñu jël nag ñetti feebar muy hémorroïde, siti ak kattan. Seetuñu, listixaaruñu, binduñu, xoojuñu, jàmbuñu. Tey nag daañu waxtaan ci photo bi nga xam ne moom ngeen di gis. Defe naa ne sénégalais yi xàmme ngeen ko, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci li nga xam ni dégg ngeen ko mook Sandiogou Mbengue jeudi. Incha Allah dinañ ci ñëwaat ci femme bi ñu ko booleel, mu koy topp diirub at, ñuy fay femme bi lu ñu bëgg ci Cheikh Bara Ndiaye, ak it est-ce que yooyu noonu commencé wul di yàq jamono ji, daan ci ñëw. Keneen ki ci topp Pawlish Mbaye la, gis ngeen ko ginnaaw bi ñu ko jiiñee ni da doon tëdd ak góor ca Saly. Am na ay mbir yu ci xew, daan ci ñëw moom it, indi ci suñu gis-gis. Sandiogou Mbengue ñëw ci ak analyse bu ama am solo. Cheikh Yérim Seck moom itamit gis ngeen ko nii, nee na élection 2022 yaakaaru leen dina am. Fan la ko teg? Ndax xam-xam la? Ndax dañ koo déey? Loolu lépp bu ñu xaritu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké bi présenté wu, ñu ñëw ci waxtaan wi.
Son bu ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu sénégalais yi nekk ci biir réew ak bitim réew, di am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Di kontaan bu baax ci yow.
Jaajëf.
Di kontaan it ci ki nga xam ni mooy sunu sëriñ, sunu xarit, di sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu tamit kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp. Fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu. Di kontaan aussi tamit ci client yi nga xamante ne bi taamu nañ Boutique Solution ba di ñëw di fi jënd garab. Aussi tamit sunu borom di leen fiy defal tawféex. Loolu vraiment ñu ngi ciy am mbégte. Waaye aussi tamit di dellu di ñaax it ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jox garab yi. Di leen wax ne fiñ ko teg foofu la, qualité bi bu mu changé mukk. Parce que alhamdulilah, ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy clients yi, ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Mi ngi noonu, gërëm clients yi bu baax a baax. Waaye man nag di jégalu ci ñenn ñi nga xam ne yenn saa yi ñu am nañu waxee alaaji ba ñaari ba ñett, man damaa gaaw ci jox ñu fi ñu lay dugalaatal sa xaalis. Yow sax yaa may aaye yooyu, waaye lépp luñ ci jublu rek dañu bëggul jaxasoo di am ci liggéey bi. Dañuy bëgg ki ñëw mu ñëw ak teey ji bakkanam, jënd ci teeyu bakkanam, ñu jaay ko ci teeyu bakkanam. Mais nit ki ñëw léegi-léegi ñu def effort jaay la, parce que wax nañu ni fii ku def sa commande, boo xasee dugal sa xaalis rek, bu ñu bindee enveloppe def yëpp du fanaan fii dara, benn commande du fi fanaan. Suñu digganteeg cag-cageet incha Allah ñu ngi koy lijjanti, ndax am na ñoo xam ne tey ji leen libéré nañ leen, ndax dañoo bëggoon a yàq suñu diggante ak ñi nga xam ñooy clients yi. GP it ñoom itamit di leen gën a ñaax, ndax yenn saa yi ñu joxe yóbbante jàmbur mu des ca ñoom, wala ñuy woote te duñ leen jël. Bala ñoo dem ci loolu nag alaaji, tey dañuy njëkkee ci li nga xam ne mooy information yi. Cheikh Yérim Seck, dañu gis ni ñaari li mu daan wax da ngay dox tuuti gis ko. Idrissa Seck ak Wade bi, gis nga waxoon na ko avant, yu bari da ko waxoon avant. Mais tey bu xëyee xëy ni élection yi yaakaarul dina am muy 2022 yi ñu jëm, jàpp na ni mën nañ koo sax boole ji ëllëg. Ndax loolu da nga ko yaakaar déey wala da nga ko jàppee xam-xam?
Waaw, Cheikh Yérim Seck journaliste la buy jàllale ay xibaar. Ñiy jàllale ay xibaar di jaar ci moom ngir jàllale ay xibaar. Donc bu jàllalee xibaar rek, am na fu mu déggee li nga xamante ni bi moom lay jàllale.
Jàppoo ni xam-xamam la.
Ndax li mu dégg non du xam-xam. Taskatu xibaar la bu ñuy jox xibaar rek muy jàllale xibaar. Kan moo ko jox xibaar yi? Loolu moo jaral lijjanti, ndax ki ko ko jox da ko koo jox ngir sonde ñi nga xam ne ñooy opposition bi ak société civile bi ak sénégalais yi, ban réaction la ñuy am. Ndax loolu lañ ko utiliser, parce que mën nañ ko bañ a jaar ci kàddu politicien. Politicien bu taxawoon wax dañ gars yi mën nañ lool, mais buñ ko jaaralee par Cheikh Yérim Seck, bu boobaa mën na wundu leneen. Mën na tax nit ñi daal ne ah commencé du jaral kenn ku jóg ñu ne la ah yow journaliste bi moo wax rek. Li mu wax xibaar la rek. Comprendre nga, bu boobaa du jaral kenn di tëb di jóg naan lii du fi amee. Lii du fi amee. Donc pour seetlu sénégalais yi, man pour man loolu mooy li nga xamante ni moom laay kii quoi. Mais nag par exemple am na ñenn ñoo xamante ni bii dañ koy jàppee ngand. Loolu naan woy sa waay ngand la, sa waay kii la. Ndax li mu wax nii, lu mu wax ñu gis ko, lu mu def lii, lu mu def laa, comprendre nga. Mais man jàppewuma loolu ne ngand la.
Ah.
Déedéet, man jàpp ma ne Waaw, wax dara mu xam nga tey ñu utiliser la.
Wax dara mu yegsi.
Beneen saa yi mën nga jàpp ni yow kii nga fekk dañ lay utiliser quoi, maanaam dañ lay jariñoo.
Ok.
Parce que tey jii bu ma la waxee ne la Yàlla dogal na benn bés ma toog benn kilifa woo ma.
Waaw. Waaw.
Bi ma kilifa gi woowee, c'est que pour te dire que ni rek xibaar yi ni muy demee. Pour te dire ni xibaar yi demee, kilifa gi bi mu ma woowee jox ma ay dossier, man damaa waaru ci Yàlla.
Yow mi?
Waaw, boobu Maa ngi ci diggum comédie bi, comme nekk di comédien pire di comédie boobu sax, analyse yi nga xam ne wala def ma ko.
Dossier ci réew mi.
Ñu jox ma ay dossiers yoo xamante ni su ma waxoon ne dossier sàngam moom lañ ma joxoon, nit ñi dinañ ree. Donc kooku daf ma non, daf ma ko jox pour ma comédie ci jaar ci pour Waxaaleel ko ci lim message am bi mu bëgg ma jàllale.
Alaaji, loo dee Waaw. Waxaale ci. D'accord.
Dossier yi bi ma ko yóbboo, ay ree daf maa jàpp quoi. Parce que après booy toog sama grand yi naan ma kon dossier kii mi ngi ci, c'est que c'est extraordinaire quoi, pour te dire que ni rek.
Da nga bëgg wax ne daal xibaar yi dañ koy joxe.
Non, c'est que nit ñi pareen saa yi dañuy jàpp ni réew mi, xam nga loolu mooy erreur sénégalais yu bari, dañuy jàpp ni réew mi affaire yi dafa te fekk affaire yaa ngi nii. Gars yi boo toogee ak ñoom rek xam ni ñu ci bari sax da ngay xam ni ñii amuñu xam-xam. Fii ñu leen teg wallaay non, da ngay xam non kilifa yi ñuy wax kilifa ci réew mi quoi, ñuy incarné.
Dañ leen di jox. Waaw.
Dañu créer benn mythe boo xamante ni bii ñu bari dañu jàpp ni mythe bii ñu créer, dañu jàpp ni ñii ay extraterrestre lañ. Mais li lay wane ne duñu extraterrestre, boo xoolee ni liggéeyuñu dara rek moo lay wane ne ay cuune lañ d'abord. Te boo toogee ak ñoom bu ñu waxee nga wax rek nga xeeb leen. Wallaahi da nga gis ñoo xamante ni bii toog naa kilifa goo xamante ni bii ca at moom nga xamante ni moom laa toog ak moom. Boobu maa ngi wër, boobu du ma tudd tur. Waaye kilifa gu mag a mag la. Bi ñu toogee staffam wër ko. Mu wax, ma koy laaj sa meilleur lu la gën a naqari ci at mi, lan moo nga ci gën a marqué.
Waaw.
Ba mu waxee ba pare, boobu la Alaaji Baara génn àddina.
Ndeysaan.
Te am na lu muy incarné. Donc mu wax tudd ko, staff bi yor communication bi sentiruñu ko, man maa wax caméraman bi mu arrêté. Ma ne ko bon, fàtte nga ci at mi ci la Alaaji Baara génn àddina, mu ne ah oui. Bi muy démarré waat ñu ma ne aleen ñu reprendre, mu commencé ne li ko gën a naqari mooy li Alaaji Baara, loolu nag moo ko gën a marqué ci at mi, te loolu mu mus ta nekk ci bopp bi. Pour te dire que ni rek ay nit lañ yoo xamante ni bii ne fa nga leen di yóbbu, wallaahi ñu ci bari yegguñu fa. Donc loolu mooy li am quoi, dama la bëgg a wax ne la xibaar gars yi mën nañu lay yëkkati di la jox ay dossier.
Kon su ma la déggee nit a ngi wax.
Am na ñu bari ñoo xamante ni man bu ma toogee télé par exemple di seetaan, damay xam ne ñii dañ leen a jox ay dossier rek, ay lantinoor rek ñuy jàllale rek. Dossiers yi nag am na dossier yoo xam ne day am lu mu àndal.
D'accord.
Yoo xamante ni bii day ànd ak benn kii parce que li muy àndal mooy waxal ma lii.
Daa am lëf lu ci ànd. Waaw.
Loolu day am.
D'accord.
Ci li nga xamante ni Waxal ma lii, waaw, dafa am lu muy àndal.
Te waxal ma lii daa am lu muy àndal.
Day am lu muy àndal, dañ lay jox dossier ba noppi nga ñëw di analyser teg mbir yi, fekk ne dafa am leneen lu nekk ci suuf dossier bi.
Macha Allah.
Donc loolu Donc li ma ko jàppee rek mooy waxloo nañ ko, te ki ko am na luñ ko jox pour mu am na luñ ko bëgg a waxloo.
Kon waxam ji yow noo koy jàppee?
Waxloo nañ ko ko. Donc nag ñi ngi sonde di xool ba xam réaction ñi nga xamante ni bii ñooy opposition bi. Mais li may wax man mooy opposition bi nañ am fulla ak fayda. Parce que fulla ak fayda, Macky Sall moomul réew mi ba saa yu ko neexee mu ne sàngam laay bëre, bu ma neexut du ma bëre.
Mais mooy njiitu réew mi.
Waaw, mais c'est que réew mi dafa am ci ay charte yu mu tegu.
Waaw, mais mooy njiitu réew mi nag, Alaaji.
Élection noonu boo nekkee njiitu réew mi dafa waatoon ne day sàmm constitution bi, da koy fonk, da koy respecté. Loolu mu waat nag da ko war a jëfee. Te loolu nag il faut opposition bu fort, opposition bu taxaw, am doole, am fulla pour que Macky Sall mën ko
Léegi opposition lu mu man ci lu mu man ci jekkuma pour taxawal élection, ay tëggaay élection.
Ah kay, du mbir mi du jekkuma.
C'est-à-dire feebar baa ngi fi, mën nañ koo laytoo de.
Mbir mi non, élection am na ci ay yeneen dëkk yoo xamante ni bii feebar ma nga fa. Élection présidentielle am fa, nit ñi def campagne. Yaa ngi dégg, am na Amérique, Guinée bii waa ji ñu tëbal ko bërki Dembo Ndiaye, élection la.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg, donc am na yeneen yoo xamante Ci biir Covid bi la.
biir Covid bi la. D'accord.
Donc il faut que ñu delloo si suñu xel te fexe nag jéem a amal ay élection.
Macha Allah.
Voilà.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue. Loolu nag lépp ki leen koy may nag ak ki ci ànd ak yéen mooy boutique solution bi nga xam ne wax naa leen ko, muy fàcce ñetti médicament: hémorroïde, siti ak kattan ak ko Ah, ñetti jàngoro laa bëgg a wax, voilà.
Ñetti jàngoro. Médicament.
Voilà, maanaam ñetti médicament la ñu am. Muy hémorroïde, siti ak kattan.
Ndax am na yeneen, am na.
Am na yeneen, maanaam boobu nga xam ni daal jigéen ñi nga xam ni dañoo bëgg sëñ bi kontaan ci ñoom.
Voilà.
Waaw, boobu am na fi tabarkàlla, boobu moom ñi ko commencé jël.
Parce que ba bi nga xam ne commencé nañ ko di ko jël, laaj naa ndaw si ne ko: ah, yaa ñu confirmé nañu baax na. Mu ne ma: wallaahi baax na. Yaa ngi dégg. Donc ma ne ko: ah waaw, baax na. Léegi nag fi mu toll nii, boo gisee, xam nga ñun, même bu dee baax na, nit ñi dañoo bari te bokkuñu. Buñ ko joxee, mën nga jox nit tey ji son bu la baax ci moom. Mën na bañ a baax ca Baye Assane Mesere. Mën na bañ a baax ca top. Donc loolu tamit aussi day am, moo tax biñ ciy def commande it, gis nga ñu def ci commande bu yam. Parce que tamit dañu bëgg a déglu retour encore ñeneen ñiy ñëw. Ginnaaw ñun bi ñu amee loo xam ni doy nañu ci. Bu fekkente ni bi retour yi ñëw nag lépp nag gongo. Ñëpp daal di koy confirmer comme moom ni mu ñu ko confirmer le ba tax ñu koy commencé di jaay. Bu boobaa nag ñu mën a def nag commande bu am doole ci li nga xam ni mooy kii, parce que ki nga xam ni moo ñu koy jox, dama ne ko mënuñu ci defagum lu bari, parce que benn nit lañ ko jox. Waaw, comme que benn nit lañ ko jox, gis nañ ni wax dëgg fa Yàlla gis na ci boppam. Donc nag nañ ci jël lu yem, jéem a xoolaat yeneen Sénégalais yi. Mais bu fekkee ne retour yooyu ñëw nañ, ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne bi ñi ngi koy commencé di jënd, ñoom it ñu dimbali ñu, jox ñu xibaar ci retour yi. Parce que bu fekkee ne retour yi moom kii na ñu loolu, bu fekkee ne retour yi nee nañ ñu kat lii ak lii, ñu nekk ñu fi di jaay di rappale, bu baaxul rek Éliminer ko.
dañ koy arrêté.
Voilà, donc moo tax jëluñu ci lu bari quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Mi ngi noonu kon, garab boobu am na fi, muy bi nga xam daal tabarkàlla, jigéen boo xam ne da nga gis ni daal sa point de côté yi daal, sa point cornéen yi daal kiiwul, boo ko ca daal dee di booy tëdd daal dana kii, boo amee ndajaay sax mu la koy dewal, dana ci gën a amati solo. Alaaji, kattan bi moom, Alaaji, mbaa yëg nga ni kattan baa ngi toj dëkk bi?
Yow kay ginnaaw yéen a ngi waaj a am Waaw, yéen ñi waaj a am turandoo kañ, loolu kañ moom leer na.
Alaaji, ndax dañ maa diggu turandoo. Waaw, doni moom Kattan baa ngi toj dëkk bi.
Macha Allah. Kattan bi moom, xam naa ni fi mu toll nii moom yaag Baye Assane, Baye Assane day ree rek.
Waaw.
Xam naa ni moom fi mu toll nii moom turandoo yi lay calculer. Nee naa ko nag kuñ la tuddee ku ne booye boo nag defab wëlis yóbbu fa.
Waaw.
Waaye xam na bu yeboo na xam loolu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, donc loolu wax naa ko.
Ba ci siti bi, Alaaji, muy lu efficace loo xam ni man damay sawar lool, Alaaji, nit jënd.
Waaw.
Jékki-jékki ni jaayal ma sama jabar. Ñëwaat ni joxal ma sama yaay.
Waaw.
Parce que da ngay xam ne kon la mu jënd am na effet. Te nit jënd si na ba taay nag, wax dëgg Yàlla, ñëw ni damaa bëggaat.
Waaw.
Ay la yéwén kat, sama yaay laa bëggal, sama rakk, sama. Kon loolu la mu jël su baax loon du ñëwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Bopp mi ngi ma ciy wax benn histoire démb. Ne xaw ma Pikine la taxaw, benn waay droite. Ne ko waxal ma sa gaay.
Waaw.
Ñoo ma faj.
Waaw, ndeysaan.
Vraiment fii la ñu ko bopp ñëw di ñu ko expliquer. Ne ko siti ba daj na. Ñoo ma faj. Loolu nag nekk loo xam ni mbégte la. Bu fekkonte ni bi tamit lu bon la. Bu noonu la koy waxee. Ne ko ah, seen gaay yi seen kii dara baaxu ci.
Waaw.
Waaw, comme ni ñu ko waxee nii ñu kontaan. Bu
Am na koy ku ne moom ñun lañu war a jox réew mi sax.
Waaw, ak ne Macky Sall nañu jox réew mi ñu yore faj mi.
Waaw.
Déet, ñun mënuñoo faj. Donc dañoo xam rek ñi nga xamante ne bi yor nañ lu baax. Ñu dem ca ñoom. Ñu koy jox, ñu koy joxe. Loolu rek la. Waaye ñun moom lantinoor lañ daal. Waaw, teewuñu diw.
Waaw.
Waaw, ku sa diw nag dem ba ci biir, daan jàll ci lantinoor ba ci ak nga dugal ci leneen rek, booy boo xam ne diw googu moom ci segg la bokk.
Waaw.
Donc loolu daal mooy mbir mi.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Kon jaajëfal leen bu baax a baax, di sant itamit ñi nga xam ne ñoo ñu defaral garab yi, parce que wax nañu ko. Yàlla daf ñoo dimbalee loo xam ne bi ñu ñëwee càpp rek, Yàlla boole ñoo ay nit yu wóor ci defar garab. Kenn xamu leen ci rajo wala ci télé, loolu dañ koy sante Yàlla. Li ñuy joxit qualité bi wala waa qualité bi laa bëgg a wax. Baax lool ba saal Alaaji démb rek maa ngi dégg muy woo ki koy defar, góor gi, ni ko ngir Yàlla rek qualité bi téye ko fi nga ko téye. Même bu ñu xëyoon di la commande commande bu la jaaxale, teel ñu qualité bi fi nga ñu ko doon teel. Parce que qualité bi moo ci am solo.
Mooy li am solo.
Muy hémorroïde bi.
Waaw, mooy li am solo.
Waaw.
Vraiment. Donc wax dëgg fa Yàlla, saa yu nit di ñëw, xam nga bu njëkk ba, bu fekkente ni bi ñuy soog a tàmbali, boo enregistré nit nga jékki-jékki mu waat la sa fit danaan tel.
Waaw, da nga naan
Parce que li tax ngay da nga naan woy mbaa dafa bon, mbaadu dafa lii. Mais bi kii di loolu léegi fi mu toll nii koo woo rek da ngay ànd ak mbégte, parce que da ngay xam ni nouvelle bi mu lay wax, wax dëgg fa Yàlla, nouvelle bu neex la. Que ni gis naa ci sama bopp, gis naa ci sama kii. Loolu nag vraiment ñu ngi ci sant borom bi daal. Parce que daal wax dëgg fa Yàlla, def nañ li ñuy def, mais mënoon na demee neneen. Bu demee nii nag sant borom bi la.
Ay jë mi ngi noonu. Kon boutique solution baa ngi noonu, wax naa leen ko nag ba àddunay tukki du ngeen mas a dégg nit ko toog ci rajo wala ci télé wax ni Waa solution dafa ma amel xaalis, dama dem jënd ci ñoom, joxuñu ma sama garab wala sama xaalis. Ba ñeen ko ba ñaari ba ñett li nga xam ne moom la ñu jëflanteeg sax.
Waa di fàttaliwaat, parce que waxoon naa ko ci bii passé.
Waaw, muy?
Muy ki jëloon ki te ki ñu posteloon.
Waaw.
Te yeggutoon.
Jot na ca daamel.
Mujj gi poste ba yegg na. Waaye moom ñëwoon nañ fii sax bañ jëloon ko garab gi, moom sax wax nañu ne waa ji dina delloo siwaat garab bi yi ñu nga xamante ni bi moom lañ ko joxoon. Waaye comme que ñun dafa am tamit noo xam ne noonu la ñuy doxee. Te ñu waxoon ko ci njalbeen gi. Que ni garab gi xas ba génn. Génn na.
Du duggaat.
Bu dugg du munta kiyaat, bu ñëwee tamit danañ ko duñ ko boolewaat ci li ñuy jaay parce que wóorut.
Wóorut.
Donc loolu mooy li nga xam ne en tout cas moom garabam yegg na. Ñun nag lañ jotoon a génnewaat. Ñun moom génn na, donc loolu moom mënatuñ ko boole ci li nga xam ne moom la ñuy jaay.
Macha Allah.
Waaw, donc loolu mooy wax bi daal.
Ayca, jërëjëf Alaaji. Kon numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Lépp loo soxla ci boutique bi rek mën nga ñu contacter. Alaaji Pawlish Mbaye, bala ñoo ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye ak femme boobu ñu bëggoon a fay alal ju bari ngir daaneel ko. Pawlish day dañ koo jiiñoon ni da doon tëddante góor ca Saly. Ma jàpp ni xëy na bu ñëwee yeneen ak yeneen dana ci am, waaye Pawlish daal bi mu ñëwee comédie bu doy waar la, comédie bu doy waar la indaale. Nan nga jàngatee discours Pawlish bi biñ ko jiiñee mbirum borom ñaari tur?
Waaw, Pawlish tuumaal nañ ko. Ñi ko tuumaal ay site bindu ko ne da doon tëdd ak góor. Loolu nag di lu rëy. Moom nag nekk na koo xam ni man jàpp naa ni artiste la, comédien la. La plupart boo koy seetaan, man ku bari luy seetaan ay vidéo am la parce que damay ree. Parce que man damay comédie di reeloo nit ñi, mais damay bëgg tamit ku may reeloo. Te Pawlish bokk na ci ñi nga xam ni damay cliquer lu bari ay vidéo am pour ree, parce que ay interview am léeg-léeg ñu koy interview mu tëdd di wax gars yi ne leen yéen man damaa xew ak yooyu. Loolu dafa nekk loo xamante ni bi ay ree la ba def ko naan leen bon demu leen invité ñu am njariñ. Ñëw fii di ma invité dox ci naaj bi tànk bi dama leen a yërëm.
Nee na gars yi ñooy fay courant sax.
Di leen xas naan leen bon ñooy dugal crédit pour may taal clim. Yooyu yëpp vraiment nekk loo xam ni boo koy seetaan ak façon bi mu koy defee naturel bi, vraiment c'est extraordinaire, dafa neex quoi. Waaw. Lii donc nag dama jàpp ni man comédie comédie la.
Waaw.
Mais nag dafa am foo xam ne bu fa yegsee da nga war a wane fulla ak fayda ci sa bopp. Te xam ni waratoo nekk di reeloo nit ñi parce que lii lu sérieux la. Parce que góor ñu seet bi la tànn la ci biir góor ñi ne diw da doon dañ ko doon tëddee wala mu doon tëddee ay mook ab góor jigéen. Loolu ñaaw na te xas na ba ne ci internet bi. Donc loolu je pense que ni dafa waroon a teg mbirum comédie bi fee ne ah lii nag c'est sérieux. Donc lii moom duma ko may nit.
Waaw.
Dem ci yoon def li ko yoon may.
D'accord.
Ña ko ko tuumaal mu yóbbu leen ci yoon. Site ya ko bind yépp mu yóbbu leen ci yoon. Parce que am na loo xam ni waxal ko nit rëy na ba ëpp. Donc jàpp naa ni daal façon bi mu ko defee nag moom comédie ko waru ko woon a doxalee noonu.
Léegi le fait que Alaaji fan yi weer yi passé nga gis góor ak góor a ngi tëdd di lëmbaajoo ci internet beeg ci télé ak ci rajo yi, jàppoo ne am na lu xew?
Waa gars yi xam nga am nañ seen programme. C'est que liñ mën a def rek, waxoon naa ko fi ci benn jomet. Mooy retardé ko. Mais ñun diine sax daf ñu wax nañu àddina buy tukki, maanaam àddina bi day gën a bon, mënta gën a baax. Loolu moom defe naa diine sax wax na ko ne àddina bi moom ci mbon lay gën a xuus jëm. Donc nag liñ mën a def rek mooy retardé ko. Yii ñuy def nii yëpp di ko ñaawloog yooyu mooy yeexal mbir mi. Te ñoom it am nañ seen calendrier boo xam ni kuy xeex ak ñoom il faut que nga xam ni ki ngay xeexal du résultat bi tey la ko bëgg. Parce que koo xam ni programme na li muy programme fii ak 40 ans, yow ngay xeex pour tey, defe naa ni bokku leen programme. Moom fu ne rek am na lu ko doy.
Ki ngay xeexal say sët, say sët lay Waaw.
Say sët ñoo ko ñor. Donc am na lu muy préparé, te li muy préparé mi ngi teg ak yoon, parce que le fait que ñu ñuy dëkkal góor jigéen góor jigéen ci sunuy nopp day dem ba ñun ci sunuy bopp rek ñun ñooy démystifier mbirum góor jigéen, dootuñu ko faale. Léegi nag bu ñu demee faale ko nag, léegi ñi koy xeex sax dañuy dem ba mujj gi ñoom ñooy nekk ay victimes, parce que ñoom ci seen jëmi bopp day mel ni ñoom ñooy ñi am jot lañ leen di jàppee. La preuve tey jii boo déggee sax Mame Matar Gueye génnati wax ñu ah moom génnati na. Et pourtant li muy génn lan lay wax? Yu bon dong lay dénoncer. Mais bu le fait que muy génn ka génnaat Day dem ba mujj gi ñu commencé koo soofantal. Jaaree ko nag, dinañ ko jaar ci canaux yu ne par les animateurs ñuy soofantal, waaye nañ ñu dimbali, nañ ñu kii, waaye xool yii nag nañ bàyyi yooyu, yooyu dafa soof, comprendre nga. Ndànk ndànk day dem ba nit ñi dootuñu am courage sax ne dañuy waxati ci yenn yi.
Macha Allah.
Donc loolu mooy seen programme te ñi ngi ci. Je pense que ni li ñuy def nii yëpp loolu la.
Macha Allah.
Voilà.
Mi ngi noonu, jaajëf Alaaji Sa Ndiogou ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nga ko ci analyse yu am solo yi. Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne fu ko Sénégal tuddee wala ñu gis ko, xel yi dem ci Sa Ndiogou, parce que wax na ko ba tàyyi ci ay jataay, nee na moom sëriñ bu daan ñaan la. Ginnaaw Yàlla bu duggee ci ay waxtaan bay analyse ci wàllu politique wala ci ay dundinu réew mi, ginnaaw Yàlla yow la, yaa ko ci dugal, maanaam ba mu commencé di joxe xalaatam. Kon lu doon nelaw la ci moom, mais yaa ko yee, mën nañ ko waxee noonu. Léegi nag bu demee ba yeewu ci moom, ba ñu wax ni sëñ Bara xëy nañ daal di koy coller ak benn femme, ni ko mën nañ laa fay atum Yàlla nga koy topp, ñu lay fay, résultat la ñu soxla ci moom atum Yàlla. Bi mu waxee loolu démb, ndax da nga ci am jàngatu fa Sonko jaaroon la gaa yi bëgg jaar ak moom, wala da nga ci am jàngatu kat gaa yi dañ koy napp?
Waaw, macha Allah, ñuy dellu encore di ko nuyu moom Cheikh Bara Ndiaye ci émission yi nga xam ni mi ngi koy def. Mu nekk loo xam ni askanu Sénégal ñëpp a ko rafetlu ci ay gis-gisam ak xalaatam bi muy joxe ci réew mi. Muy loo xamante ni bi lu am solo la. Aw ma leen loo xam ne def naa ko ci moom, dafa am lu ma gis ci moom rek. Xam nga nit ki, waaw, mais defuma ko ci, dama koo gis.
Da nga koo yee.
Waaw, dafa xam nga dafa am lu ne ci nit ki. Nga gis ko ci nit ki. Dama ko gis ci moom parce que Cheikh Bara bi muy ñëw, ñu doon def émission, lu mu war a def mooy waxtaane li nga xam ni moom mooy ay garabam ak yooyu, expliquer li nga xam ni mooy faj nangam ak faj nangam et cetera. Loolu mooy li nekkoon but bi. Mais buy ñëw dafa am rubrique buy jiitu muy kaddu mag ñi. Kaddu mag ñi nag dañ ciy jël ay personnes yu différents, ñoo xamante ni bii vraiment par exemple ñu jël ay politique, ay kii, par exemple ñu jël ay kilifa. Mais Cheikh Bara buy wax ci loolu, da ngay gis ni kii ëpp naa yemale fii. Am na leneen loo xam ne mi ngi ci moom. Da ngay gis ni ku am culture générale la. Da ngay gis ni kii ku Yàlla may la ci li nga xamante ni am na xam-xam. Da ngay gis ni am na yeneen. Loolu nag bokk ci li tax ma ne ko bon, est-ce que mënuñuy dugg ci actualité bi, di wax ci actualité, parce que yow man gis naa ni am nga yeneen affaire yoo xamante ni bii war nga ko mettre en valeur. Donc moom tamit bon, xam naa ni loolu tamit vrai, parce que xam na Cheikh Bara, xam nga kuy suivre actualité la, ku xam li xew la. Donc mu commencé di ci def. Donc lii lépp nag réussir la rek. Réussir moom bu xasee ba am rek, lu ne dina am.
D'accord.
Waaw, parce que lii Cheikh Bara buñ am na ay jamono ku ko waxoo, ku ñu waxoon ne leen Cheikh Bara mii dinañ dem ba ñi nga xamante ne bi jege nañ Macky Sall di commencé di ko bëgg a fexeel, di wut ay pexe.
Waaw.
Kenn du ko gëm.
Di jël jigéen di ko booleeg moom.
Waaw, loolu nag fierté daara la.
Ah non non.
Waaw, loolu non, ah kay, fierté daara la, parce que xam nga Non, xam nga lu tax mu nekk fierté daara?
boole la ak moom. Nee na ñëpp bëgg jigéen.
Non, mais c'est que li ma bëgg a wax mooy li tax mu nekk fierté daara. Dafa am fu ñu tegoon ndongo daara yi. Gars yi dañu jàpp ni intellectuel yi mooy ñi nga xam ni sol costume ñëw di rouler ay r. Cheikh Bara dafa ñëw di yàq français yi nu ko neexee.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne ñoo gën a nekk intellectuel, ñiy toog ci télé yi di intellectuel, ñoo ko fan.
Waaw.
Cheikh Bara ñi ko fan du ñu ay borom xel yi ñoo ko fan.
Intellectuel yi, waaw.
Ñi ko fan mooy intellectuel yi nga xamante ne bi ñoom reconnaître nañ tey à travers Cheikh Bara que ni intellectuel ndekete du ay costume ak déggub làkk.
D'accord.
Gis nañ ni lim leen di wax bu ko waxee ba pare amut lu doy ni tarafatar ay ni luñ ci mën a dindi. Donc nag loolu nag bu demee nag ba gësam ab état, ba tax état ba tiit, loolu day wane ni kon daara am na ndam. Waaw, loolu dafa wane ni daara am na ndam, parce que nag loolu dafa war a gën a tax nag état daal ne ah kon ndekete ñu mel ni Cheikh Bara ñi ñu ngi ci daara yi. Ndekete kon ñii ñuy gis nii ak seen caay yi nii ñuy wëndeelu, ndekete yoo xam-xam kese lañ. Non, c'est que état daf fi war a jaare gën a fonk caa daara, gën a cëral daara. Parce que ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñi nga xamante ni bi ñooy kii, jàpp naa ne man amu ci kenn koo xam ne ci ñoom ñooñu mën na jàkkaarloog Cheikh Bara daal di def débat teg kii ci mbir yi.
Da ngay koo ko boole da koy xeeb sax.
Non, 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 da ngay xam ni Yàlla may na ko ci côté boobu.
D'accord.
Donc loolu man jàppewu ma ko dara lu dul kii. Léegi nag ay mbirum jigéen ak yooyu, xam nga Cheikh Bara li lay wan ne sax ku muus la.
Waaw.
Parce que le fait que ni mu leen jiitoo ci fi ñu jëm. Te et puis nag ba noppi nag bëgg a expliquer waat Sénégalais yi pour ñu moytu lekk buñ demee ba jaaxle ci nit rek ñu ne diw Day lëkkaloog ay jigéen rek ñu daal di ci topp loolu. Gis nga ko kii bi mu ko pour sénégalais yi gën a delloo seen xel, xam ni ki leen gën a yàqal du kenn ku dut kii sàcc seen alal.
Ah waaw, wax na ko, waaw.
Comprendre, c'est que boo gisee ni mu ko expliqué, nga gis ni foofu mooy problème bi. Problème bi du fi ñuy joxoñ ndax diw mi bëgg na jigéen wala bëggul jigéen.
Ñun ko ñun bëgg jigéen tardeelu réew mi.
Li intéressé nit ñi du tarixa bu mu bokk, du diine ju mu bokk, du ci loolu lenn li muy wax. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi di ci yëg seen bopp, di ci retrouver wu. Parce que fu ne am na ci ñoo xamante ne bi ñu ko sopp lañ.
Waaw.
Murit, Tijaan, Laayeen, chrétien, tout le monde am na ci ñoo xamante ne bi ñu ko sopp lañ. Donc buy wax Sénégal lay waxal quoi.
Macha Allah.
Buy wax féet, donte am na wasila, am na fu mu féete, mais boo ko déggee xam-xamam, li tax nit ñi mën ko nangul mooy tey bu waree jël ci Serigne Cheikh da ciy jël, bu waree jël ci kilifa diw sàngam da ciy jël, lu mu waree jël ci keneen da koy jël, bu waree wax tamit li nga xam ne moom la politicien bi wax da ciy wax. Donc loolu nekk loo xamante ne bi lu am solo la.
Léegi nag le fait que Alaaji, gars yi kuñ bëgg a daaneel rek jël jigéen indi teg. Loolu Alaaji, fu réew mi jëm?
Waaw.
Parce que léegi kuñ bëgg a daaneel léegi jëlatuñ sax xaalis.
Waaw.
Rayatuñ, léegi jigéen la ñu indi teg.
Waaw, parce que loolu lañ jàpp, mooy li population bi jàppee jigéen rek. Loolu Cheikh Bara wax, loolu rek. Donc il faut que jigéen ñoom xoolaat seen bopp bu baax a baax. Dañ bàyyi ñu leen di utiliser.
Xoolaat seen
Jigéen ñi nañ bàyyi ñu leen di utiliser ñoom. Benn ñaar nga yàq sa der, yàqaale deru kële. Loolu rek lañ leen di def loo de.
Wallaay, yàq sa deru askan.
Yàqal sa der yow. Yow sa papa yi jur la, yar la ba nga toll fi nga toll, nit ñëw proposer la xaalis ne la yàqal deru kii, mais ci kaw ngay yàq deru kooku, yow da ngay yàq sa der.
Yow yàqu nga, waaw. Parce que tey Adji Sarr Adji Sarr li mu def Sonko tax na mënatu la génn fenn.
Yaa ngi toroxal sa bopp. Xam nga Adji Sarr li mu nettali.
Waaw.
Loolu kenn musu ko Wax yu ñaaw yoo xamante Def nañ ma nii.
Wallahi. mu des fi ba léegi. Waaw.
Def ma nii, tëral ma fii.
Waaw.
Baaraam ma fii kii.
Waaw, say sët ëllëg war koo déglu.
Ëllëg sa biir say doom di la xool, ñaa ko seen yaay déglu leen ko ba muy wax lii.
Waaw.
Kooku ni mu détruire boppam dafa ëpp.
Wallaay wallaay.
Xoolal ni mu yàqee boppam. Est-ce que yàq na ki mu jàkkaarloo lu day tarafatal ay di yàqu ko.
ki mu doon yàq tey la ko nit yi gën a bëgg.
Yàqu ko, boppam la yàq. Mais ki mu doon tuumaal yàqul ci moom dara.
Déedéet.
Tey la ko nit ñi gën a bëgg. Tey la nit ñi gën a fàtte ki, waaye moom fu ñu ko gis rek ne ah kii la moom, kii de moo noonu doon wax naan bañ ko baaraamee, bañ ko defee lii, bañ ko tëralee fii, bañ ko tëralee fa. Kooku
Même bu génnee gars yi seen xel mi ci baaraam ko rek la ñu bëgg.
Waaw, voilà.
Buñ koy seetaan loolu rek la ñu bëgg. Waaw.
Yow nañ Yàlla musal ci baaraam yi.
Bu ko defee ñu jeexalee Alaaji.
Waaw.
Ci da ngaa waxoon lu am solo bi ñuy wax ci mbiru Sonko la mu def ak lu mu deful. Nga ni ñun faluñu imaam. Maanaam du tànnuñu imaam ci réew mi.
Tànnuñu imaam.
Sonko bu ko neexee na am 100 gel.
Lu ko neex na def.
Mais nañu mën a yoral suñu réew.
Waaw.
Bougane bu ko neexee na am 100 gel, keneen na am 100 gel. Mais ñun ku yor réew mi. Non, dama ne bu leen neexee.
Waaw, Bougane bu ko neexee na yor 100 gel, mais na gérer Sen TV.
Ak kii jooni jooni na ko indiwaat. Ay loolu lañ ci jublu rek, c'est-à-dire réew mi faluñu imaam Alaaji, kon nga bëggoon wax.
Faluñu imaam.
Waaw.
Wallaay.
Ki ñuy fal daal na fa na mën a.
Ki ñuy fal daal na mën a yorum réew, ñu wane ak njub.
Waaw.
Sonko nag intéressé nañ démbam ci gestion yu mu géré woon ci ay koppar. Nga xam ne mënoon naa am lu bari te amul leen.
Waaw, dëgg la.
Loolu rek doy na sénégalais yu bari.
Macha Allah.
Voilà.
Ay ci mbokk yi, mi ngi noonu, lii lépp nag boutique solution moo leen ko doon may. Waaw, boutique solution daal tabaarkàlla, xaar leen ko ci bari. Alaaji, li nga sol dafa rafet lool te damaa dégg. Dama koo dégg nag. Damaa dégg ñu ne boutique bi daal ah. Mayam foofu.
Waaw, am na fuñ ci jëm parce que boutique bi.
Waaw.
Fi mu toll nii.
Waaw.
Incha allahu rabbi. Parce que tamit solution la ñu wax.
Waaw.
Tey sunu mbokk moodu yi am na loo xam ne ñi ngi leen koy préparel.
Waaw.
Boo gisee li ñu def nii tey ñu new solo nii. Dafa am lu ñu communiquer.
Waaw.
Loolu nag buñ ci yeggee incha allah rabbi seen xol dana seet, di ngeen xam ni yegg si nañ.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ab junj la, daan ci gën a ñëw xuus ci yaatal ci bu soobee Yàlla. Hémorroïde, cité ak kàttan, xoojuñu, binduñu, jàmbuñu, list xaaruñu. Abdou Top moo nekkoon ci réalisation bi, gërëm soxna Aysa moo nekkoon ci caméra bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.